Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp.
Bul fàtte abonné.
Na lu ko jiitu, su Alquran daan wàcc, dafay lox di sedde naan: "Samilooni, dasirooni, sàng leen ma, muur leen ma." Waaw, ngir doole ji nga xam ne moom la Alquran am de. Waaw, ndax Alquran, Yàlla ko wax ne Alquran jii ngay gis, buñ ko wàcce woon ci doj, dana mokk di pënd ngir diisaay Alquran ak baati Yàlla yu foor yi nga xam ne doj yi daf koy ragal de. Law anzalnaa haazal qur'aana alaa jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyati llaahi wa tilkal amsaalu nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Waaw, Alquran ngi noonu de. Moo tax bu daan wàcc, Yonent bi fanaan: "Sammilooni, dasirooni, sàng leen ma, muur leen ma." Waaw, benn bis mu tëdd guddi, sàmm nag, Alquran ñëw ne ko: "Yaa ayyuhal muzzammilu qumi layla illaa qaliilan nisfahu aw unqus minhu qaliilan aw zid alayhi wa rattilil qur'aana tartiilan innaa sanulqii alayka qawlan saqiilan. Yàlla ne ko: "Ee yow mi di laxasooy mbàjji, waaw, jugal nga naafale, waaw, jugal nga taxawee guddi gi, xaajal guddi gi wala nga xaajaat wala nga dolli ci, nga toftale Alquran ak toftale, te xam ne danañu wàccee ci yow wax joo xam ne wax ju diis la de." Waaw, mu kay bés, waaw, Alquran ñëwalaat ko ne ko: "Yaa mudassir, qum fa ansir wa rabbaka fa kabir wa siyaabaka fa tahir wa rijza fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa izaa nuqira fi naaquur fa zaalika yawma izin yawmun asiir." Waaw, Borom bi ne ko: "Jugal nga waare." Waaw, Alquran ji jugal nga biral ko de. Yonent nag commencé nag di xoote ci benn benn. Waaw, fekk na bi muy xoote booba Aboubacar ma nga dem Saamu jéggi ji de. Waaw, bi mu demee, benn waay bi ñuy wax Saayir al-Xarawi daal di koy gis. Bi mu ko gisee, xool Aboubacar, gis ne yonent bi Yàlla yónni si mu yëg jamono. Waaw, mag mi koy njëkk a gëm, mandarga yi ñuy wax yëpp mu ngi ci Aboubacar ba mu des benn. Mu ñëw ne ko: "Góor gi, damaa bëggoon nga wax sa mbubb mi ma seet sa biir bi." Mu ne ko: "Yow bëri nga man-man di, xamoo ma, xaw ma la, ñu dajee nga naan ma wagal sa mbubb mi ma seet sa biir bi." Mu ne ko: "Yonent bi Yàlla di yónni si mujj ak jamono, mag mi koy njëkk a gëm, tegtal yi ñu wax ci moom lépp gis naa ko ba mu des benn, moo tax ma bëggoon nga wax sa mbubb mi ma seet sa biir bi rek." Waaw, mu wax mbubb mi ba muy fóon biir ba rek, daal di koy sëddal bay ne ko: "Laqayta rasulullahi fi samani fa baliqoo saayiral xarawi." Waaw, dajee nga ak yonent Yàlla Muhammad de, waaye boo demee jotal ko ne ko Saayiral Xarawi nee na, waaw, su dee te gisul la, na ko seedeel ne waaw, moom gëm na la de, gëm na sa diine de. Waaw, Saayiral Xarawi moomu dafa daan topp mbeddi Saamee di xoote naan: "Yéen sama nit ñi, na ngeen gëm yonent yi, xam ne yonent buy ñëw, bu ñëwee na ngeen ko gëm." Waaw, moom li mu leen di xoo, xoowu leen ci ak fay de, daf leen di jubal. Man nag li may wax dara ñeelul ma ci, ndax man du ma jaamu dul ki ma bind de. Alquran moo dëggal loolu, ma nga naan: "Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qaala yaa qawmi ittabi'u mursaluun ittabi'u man laa yas'alukum ajran wa hum muhtadun wa maa lii laa a'budu llazii fataranii wa ilayhi turja'uun. Waaw, Saayiral Xarawi loolu la doon wax de. Bi yonent bi Abubakar ñëwee Makka nag, yonent taxawal ko ci Xajuum. Waaw, Xajuum nag danañ koy wax Rukunul Yamaani, danañ koy wax Multasam. Waaw, mu ne ko Abubakar taxawal, mu taxaw, mu ne ko: "Yàlla ma yónni si yow. Nee na nga gëm ko te bu ko sakkal bokkaale. Soo ko gëmee, boo dee dem aljanna, waaye boo ko gëmul, boo dee safara ngay dem." Mu ne ko: "Luy sa tegtal?" Mu ne ko: "Sama tegtal mooy màggat ma nga dajeet Saam." Mu ne ko: "Màggat ya ma dajeet Saam bëri na de, weddi wul, waaye mu ngi bëgg rek yonentu dolli ko." Mu ne ko: "Màggat ma nga dajeet Saam, mu wax loolu sa mbubb mi sadd bayit ci man, ne la laqayta rasulullahi fi samani fa bari ko saayirul xarawi. Kooku laa wax de." Mu ne ko: "Ku la ko wax?" Mu ne ko: "Ruuhul Qudsi moo ma ko wax, Jibril." Mu ne ko: "Jibril kan moo ko ko wax?" Mu ne ko: "Sama borom." Mu ne ko: "Borom boobu kay tey lay nekk sama borom. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Waaw, moom moo njëkk a gëm ci mag ñi de, ci ndaw ñi Aliyun moo njëkk a gëm. Yonent dafa ñëw ne ko: "Yàlla ma yónni si yow." Mu ne ko: "Xaaral ma tàggu sama baay." Mu dem, mu ne ko: "Lu mën a xew daal, bul tàggoog moom." Mu ñëw, bi ñu ñëwee daal di tuub na ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Waaw, booba xoote bi nag, yonent ci xoote benn benn la ko def ci nëbbu. Yàlla ñëwalaat ko ci beneen laaya ne ko xoote ji nag da nga koy biral, ñëpp jot si. Moom la Yàlla di wax naan ko: "Yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubassiran wa nasiran wa daa'iyan ila llahi bi isnihi wa siraajan muniran wa bassiri lazina amanu wa amilu saalihaati bi anna lahum mina llahi fadlan kabiran. Waaw, mu ne ko: "Yow yonent bi, Na nga xam ne seede naa ne man maa la yónni ngir nga nekk bégalaa koon, waaye nga nekk waaraatekat. Waaw, xool nit ñi ci Yàlla, waaye nga woo leen ci siraajul muniir bi nga xam ne mooy Alquran. Waaw, yonentu na commencé woote, nit ñi di ko gëm, muy jàngale Alquran. Waaw, waa Makka di ko weddi, naan li muy wax nii, waaw, xamu de, Alquran daf koo sos de. Fekk na yonentu bu Yàlla mos a yónni daf lay jox mujisaat. Waaw, Moussa Yàlla joxoon na ko xetam yi muy mujisaat. Iisaa Yàlla may ko karaama joo xam ne ku feebar bu la laalee nga wér, ku gumba bu la sëlëmee nga xool. Waaw, ku amee jàngoroy gaana bu la laalee nga wér, ñi dee mu leen di dekkal. Moom loolu moo doon mujisaatam de. Waaye yonent bi moom Alquran la ko Yàlla jox, mu nekk mujisaatam, nekk téere boo xam ne wa asuma wa fasiquna jamia, moo gën a màgg ci téere yi, wala waaye moo folli mboolem téere yi de. Waaw, bi nga xamee ne nag waa Màkka nag dégg nañ ñu ne yonent bi Yàlla dafa wàccee ci moom Alquran, waaw, mu ngi koy jàngale, ñu ne téere boobu amu de. Waaw, téere boobu amu de, ñu weddi ko de. Waaw, ñoom ñëpp ñu daal di taxaw ne li ñu def mooy nañ fexe ñun tamit ñu bind benn téere. Lii daal, waaw, ci pexeem la ko créé rek, nañ bind benn téere. Alquran ñëw na leen. Waaw, Alquran ñëw na leen: téere bii ngeen di weddi dey, wallaay defu leen ko te du ngeen ko mos a def de. Fa in lam tafaalu walan tafaalu, defu leen ko waaye du ngeen ko mos a def de. Su ngeen ko weddee, faatu bi asara suuratin misli muftariyatin, andi leen 10 saar yu toftaloo rek. Waaw, loolu ñu lott ca. Mu ne leen faatu bi suuratin misli in kaanu saadiqin, andi leen lu mel ni benn saar si Alquran rek, ñu lott ca. Waaw, Yàlla na leen qul law ijtama'atil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli haazal qur'ana laa yaatuuna bi mislihi walaw kaanu ba'duhum li ba'din zahiiran. Nit ak jinne suñ booloo woon bëgg indi lu mel ni Alquran, waaw, danañ ci lottu de, duñ ko man de. Su ngeen ko weddee, indi leen 10 saar yu mel ni Alquran. Waaw, ñu lottu ca. Mooy leen andi leen benn saar. Waaw, ba tey mu ta leen de. Ku ñuy wax Musaylimatul Kasaab daal di na loolu koy yomb na, nañ créé. Waaw, mën nañoo bind Alquran. Ñu ne ko bindal. Mu commencé naan wa saariyaati sarhan fal haasidaati hasdan wa taayinaati taanan. Maa ngi gëñ ne mbay mi mbay la, waaye suñ ko góobee góob la, waaye suñ ko mooñee mooñ la. Xam nga ne kooku waxu dara de. Waaw, moo tax ñu ne ko Musaylimatul Kasaab mooy ki nga xam ne mooy fenkat bi de. Waaw, ñu commencé nag di weddi Alquran, naan lii daal waxi waykat la rek. Alquran ñëw na leen: maa huwa bi qawli saa'ir qalilan maa tu'minuun wala bi qawli kaahin qalilan maa tazakkaruun tanziilun min rabbil aalamiin. Waaw, dañu ne Alquran waxi waykat la. Xam ngeen ne lii du waxi waykat de. Dañu ne yonentu buxaaba la. Waaw, Alquran li muy wax nii du buxaaba de. Waaw, Yàlla ko wax ne ko innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun. Waaw, Alquran ji maa ko wàccee te maa koy wattu de. Ñoom ñu ngi taxaw ci tànk yàqu ko, waaye mun ñoo yàq Alquran de. Waaw, ñu ñëw ne ko waaw, gàtt gàtt bi sax dañoo bëggoon a xam lan mooy Alquran. Waaw, yonentu tontu leen de, ne leen inna haazal qur'aana yahdi lillatii hiya aqwamu wa yubassirul mu'miniin llaziina ya'maluuna saalihaati bi anna lahum ajran kabiiran. Waaw, Alquran mi mooy téere bi nga xam ne dafay jubal ñi koy taxawee, waaye dafay bégal ñi nga xam ne ñoom jëfkati lu baax lañ, te xam ne fay gu rëy rëy moo leen di xaar ci Yàlla de. Waaw, Yàlla daal di ko jox Alquran nag. Waaw, nekk téere boo xam ne Yàlla ko watul boppam. Waaw, ñu ne waaw, benn bés Omar ibnu Xataab ñëw këram. Bi mu ñëwee fekk Fatimatu ak jëkkëram Sayid ñuy jàng Alquran. Waaw, Xabaab ibnu Arati moo leen doon jàngal Alquran. Waaw, bi mu jógee ci Kaaba ga nag, waaw, ci jotaay boo xam ne mu ngi toogoon ak Abu Jahl ibnu Hisaam, ñu nekk doon carte, doon yoote, waaw, di naan sàngara. Waaw, ba tëdd dikkal leen, ñu daal di tëdd. Fekk booba jullit yi ñu ngi nekk ci 39, 40 nit yu manqué benn. Waaw, lor gi métti nag, ba yonentu ñaan ne: yow Yàlla, allahumma iidil islam bi ida Omarayni, yow Yàlla, Yàlla nga dooleel islam si ñaari Omar yi. Waaw, Abu Jahl ibnu Hisaam mooy Omar ibnu Hakam, waaw, ak Omar ibnu Xataab. Bi yonentu li ñaan ñaan googu nag, fekk Abu Jahl dafa defeenu yonentu, Omar ibnu Xataab moom taanu, ñaan gi wàcc ci moom, mu jugee ko ci Kaaba yi rek jëm këram, mu daje ku ñuy wax Nuaym ibnu Abdullah. Nuaym mu ne ko: waaw Omar, yow de sa kër dégg naa fa ñuy jàng Alquran. Mu ne ko: déedéet, loolu kenn ñemewu ko. Mu ne ko: ankay, sa rakk Fatimatu ak jëkkëram Sayid ña ngay jàng Alquran de. Omar ñëw ci kër gi ne leen: waaw, maa si aynu maat la si samitu minkuma, ana lan ngeen di murmur yéen ñi nga xam ne dégg naa li ngeen di wax ci yéen ñaar? Ñu ne ko: maa samitu sayan, ñun de dégguñ dara. Mu ne: ah kay, laqad axbarani Nuaym ibnu Abdullah annakuma aslamtuma. Nuaym ibnu Abdullah wax na ma ne yéen ñaar ñi tuub ngeen.
Omar daal di xàcci bol ne dóor ko Sayid mu daanu. Fatimatu jóg di ko protéger, mu dóor ko daal di koy xaañ nag. Waaw, deret ji di yol. Fatimatu jóg taxaw ne ko waaw, fasna maa shi'ta, defal lu la neex, inna amana billahi wa rasuli, ñun de gëm nañ Yàlla ak yonent ba. Waaw, ba mu gisee deret ji di toq mu réccu nag, daal di ne ko jox leen ma téere bi ma seet li ngeen di jàng lan la. Waaw, Fatima ne ko qur'anun karimun fi kitaabin maknuunin laa yamassuhu illal mutahharuun. Waaw, alquran ji, alquran ju tedd la, ñu bind ko ci kayit, kenn du ko laal lu dul nga laab de, demal nga sangu ndax yow xéeféer nga. Waaw, bokkaale katam Yàlla nga, te téere bi kenn du ko laal lu dul nga set de. Mu daal di dem, bi mu demee daal di sangu, daal di ñëw. Fatima daal di koy jox téere bi nag. Waaw, mu daal di hubbi nag, dajeeg Taaha maa anzalnaa alayka alqur'aana litasqaa illaa tazkiratan liman yaxshaa tanziilan mimman xalaqal arda wa samaawaati al-ulaa arrahmaanu alal arshi istawaa lahu maa fi samaawaati wal ardi wa maa baynahumaa wa maa tahta saraa wa in tajhar bi qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfaa Allahu laa ilaaha illaa huwa lahul asmaa'ul husnaa. Mu daal di jàllar bi waat kayit bi mu jàllar bee, waaw, yem ci sabaa lillaahi maa fi samaawaati wal ardi wa huwa al-azizul hakiim lahu mulku samaawaati wal ardi yuhyi wa yumiitu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir huwa al-awwalu wal aaxiru wa zaahiru wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in aliim. Mu ne ay waay ji wax rafet waay. Waaw, waaw, kii nag daal di génn nag. Xabaab Ibnu Arat daal di génn nag ne ko laqad arada Allahu laka xayran yaa Omar, yow daal Omar Yàlla na mu ci yow jàmm. Inni sami'tu rasulallahi amsi huwa yaqulu allahumma ila islam bi ila Omarayni. Mu ne ko démb dégg naa yonent bi muy ñaan naan yow Yàlla, Yàlla nga dooleel lislaam, waaye Yàlla nga ko doolelee ci ñaari Omar yi. Mu ne ko dullani yaa Xabaab ala Muhammad, yow Xabaab tegtal ma Muhammad ma dem ci moom. Mu ne ko inna Muhammad rasulullahi ma asaabi fi daari Arqam. Waaw, yonent bi moog saaba yi ña nga Daaru Arqam. Waaw, Omar jëm Daaru Arqam nag, fekk na bi muy dem Daaru Arqam booba fekk na Hamsatu moom tuub na ci démb jëre. Hamsatu lu waral ak tuubam? Benn bis yonentu dafa nekk ci multasam di julli, benn yéeféer bu bon bu ñuy wax Natal Ibnu Abi ne waaw, xool leen yonentu ma nga nele ne dafay sujjóotal Yàlla ju kenn xamul fu mu nekk. Ana kan mooy dem toroxal ko, ma jox la 100 gëlëm. Abu Jahl Ibnu Hisam ne ko loolu kay maa ko jagoo. Ñëw fekk yonentu fi mu sëgg, mu jël waaw wasinu xandaale gëlëm gu wasin sotti ko ci kawam, yonentu daggul julli gi. Mu jël sebirit, mooy bu ñu rayee gàtt biir ba, mu sotti ko ci kaw yonentu bi, yonentu daggul julli gi. Mu xaar ba yonentu soppu jë, mu jël tànkam bu bon ba dëgg ko ci doq ak yonentu gi ba làmmañ wi di génn. Waaw, ñu wax ko Fatimatu, mu ñëw ba wax Abu Jahl xas ko saaga ko. Mu ne ko waaw, da ngay jigéen rek, waaye li nga wax góor gu bokk ci Banu Haasim su ko waxoon ma fekk ko fi yóbbu ko safara de. Waaw, Hamsatu nag fekk dafa rëbbi ji woon. Bi mu ñëwee ñu ne ko wallaahi Hamsatu, soo gisoon Abu Jahl nu mu def sa doomi mbokk mi, kon tey da nga am lu la métti de. Waaw, daf ko fekk muy julli ca multasam. Waaw, mu jël gëlëm gu wasin xandaale sotti ko ko de. Yonentu continuer di julli, mu sotti ko sebirit. Yonentu continuer di julli, mu dëgg ci doxam gi balaa ma wi di génn. Waaw, Fatimatu xas ko saaga ko, mu ne ko da ngay jigéen, waaye li nga wax nii su ko góor gu bokk si yéen waxoon ma rey ko de. Waaw, Abi Sufyaan ne ko lan lu ne nag dañ la ko may si Makka nga def ko ba mooy dóor jigéen, dóor jigéen moom du fi am. Mu ne ko du ma ko dóor jigéen la, waaye bu ko góor defoon ma rey ko de. Hamsatu ne loolu la wax. Ñu ne waaw, mu ne tey mu fende ñëw fekk ko fi mu toog ci biir dagam yi ak jaraafam yi, xàcci fett dóor ko ko mu daanu. Waaw, mu ne ko Hamsatu lay def nii? Mu yëkkati ko dóor ko bolde mu daanu, ne ko astaxtu Muhammadan wa huwa ibnu aqi wa ana ala diini, qum fastamni in istata'tu. Waaw, lor nga Muhammad, sama doomi mbokk la, te man maa ngi ci diineem ji, jugal nga lor ma bu fekkee li ngay wax man nga ko. Xàcci mbéj dóor ko ko mu daanu. Mu ne ko Hamsatu ngaa jeng. Mu ne ko maa tey jeng, ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna rasulullah. Waaw, bi mu ñëwee nag ci kër Arqam ibnu Abi Arqam moom Omar. Waaw, jullit ñi nag dañ ko ragaloon ndax Omar dafa amoon doole, jàmbaar lool, mën a xeex taxaay ci jaasi. Ñu gis ko mu gàddu jaasi nag, jigéen nit ñi commencé rëy rëy loo, ñu ne lan la? Ñu ne Omar a ngi ñëw te moom moo gën a xiis ñun, bu ñëwee danañu rey de. Hamsatu gis ko ko gaynde ak Yàlla ak yonentam, mu daal di ne toog leen, bu ne Omar man a Hamsatu bu ñëwee, in kaana yuridu xayran basalnaahu fii wa in kaana yuridu saran saqatalnaahu bi sayfihi. Su ñëwee te namu jàmm dana ko fi fekk, waaye bu namee ay ma rey ko ci jaasim ji de. Waaw, yonentu ne ko Hamsatu toogal may ma ko. Waaw, mu toog, bi mu dugg see rek yonentu jóg dajeeg moom, dóor ko ci dënn ne ko Omar, ba léegi gëmoo ne Yàlla ma yónni? Mu ne ko ah, maa ngi koy bëgg a gëm de, bi nga dóoree saqat mi ci sama dënn bi.
Waaw, li ma yëg jóge ko wut ci mbindeef de. Waaw, kuy sa borom? Mu ne ko borom bi mooy ki nga xam ne mooy rabbul masriqi wal maghribi wa ma baynahuma in kuntum muqinin. Waaw, mooy borom ak penku ak xarfu ak li ci diggante bi, bu fekkee am nga xel de. Mu ne ko waaw, lan mooy sa téere? Mu ne ko sama téere mooy Alquran. Waaw, Yàlla wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne ko lan mooy Alquran? Mu ne ko Alquran, waaw, lamboon ay degré yu bëree bëri. Waaw, Yàlla def na ko mu nekk Quranul majid. Yàlla wax na ne bal huwa Quranun majidun fi lawhin mahfuz. Yàlla wax na ne inna nahnu nazzalna alayka alqurana tanzilan. Yàlla wax na ne waaw, innahu la quranun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illal mutahharun. Yàlla wax na ne qaaf wal quranil majid. Yàlla wax na ne hamim tanzilun minal, Yàlla wax na ne hamim kitaabun tanzilun. Yàlla wax na kitaabun fussilatun, téere la boo xam ne waaw, bu ñu leeral la de. Waaw, Yàlla waxaat na it ne wa laqad aataynaaka sab'an minal masaani wa qur'aanul asiim. Mu ne ko waaw, lan mooy quraanul asiim? Mu ne ko quraanul asiim mooy Fatiha, mooy baatinu Fatiha. Waaw, Fatiha. Yàlla wax yonent bi ne ko wa laqad aataynaaka, maa la jox, sab'an minal masaani, juróom-ñaari aaya Fatiha yi, te mooy baatinu Fatiha, wa qur'aanul asiim, te mooy Alquran ju màgg ji. Mu ne ko waaw, Omar ay laaj ba tey rek, lan mooy Alquran ju màgg ji? Mu ne ko waaw, Alquran ju màgg ji rek mooy baatinu Fatiha de. Mu ne ko luy baatinu Fatiha? Mu ne ko Fatiha juróom-ñaari aaya la yoo xam ne aaya yi li ci ëpp aaya ñaar ñaar la. Mu ne ko jàngal. Mu ne ko da ngay wax alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, gannaaw ba nga waxee bismillahi rahmaani rahim, nga ne alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, nga waxaat arrahmaani rahim, maliki yawmi diini, iyyaka na'budu, nga waxaat wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqima, nga waxaat siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi, nga waxaat alayhim. Mu ne ko waaw, téere la bokk ba, waaw, saar la woo xam ne xam na ñaari rahmaani, xam na ñaari rahimi, xam na ñaari siraata, xam na ñaari, waaw, alayhim. Moo tax ñu koy wax sab'ul masaani, mooy aaya ñaar ñaar yi. Alquran jooju mooy Quraanul asiim rek. Mu ne ko Alquran jooju gëm naa ko. Waaw, luy sa xibla? Mu ne ko Kaaba gi. Waaw, luy sa dalil? Mu ne ko Alquran moo ma ko tegtal de. Waaw, moo wax ne lillaahil masriqi wal maghribi fa aynama tuwallu fa sama wajha Allah. Yàlla mu ngi ci penku, mu ngi ci sowu, foo jublu, waaw, foofu Yàlla fa nekk de. Te Kaaba gi moom la ma Yàlla sant ne nañ fa jublu de. Mu ne ko waaw, kon gëm naa de. Ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bi nga xamee ne dugg na ci Alquran, bi nga xamee ne Omar dugg na ci diine ji nag, Omar mu ngi tuub. Waaw, ci diggante tisbaar ak tàkkusaan de, waxtu julli jot, yonentu ne Bilaal: "Demal nga noddu." Waaw, Bilaal daal di jël nag, waaw, ab leket daal di ko dëpp ci gémmiñ gi di noddu. Omar ne ko lii pour lan la? Mu ne ko dañoo bañ musrikuun yi dégg ñu, ndax ñoom dañuy bañ ak noddu de, buñ ko déggee danañ ñu sonk te kon danañu lor de. Omar ne ko xanaa waxoo ne téere bii mooy dëgg, ñun ñooy jaamu Yàlla ay dëgg ji, ku dee ci ñun dem aljanna, ku dee ci ñoom dem safara? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu kon du duñ ko nëbbu de, dañ koy biral de. Da ngaa wax ne néeg bale mooy néegab Yàlla bi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ci néegab Yàlla ba sax la ñuy dem de, duñ demati, duñ toog Daaru Arqam de. Waaw, Omar dikkee yonentu ndeyjoor, Aliyun dikkee ko càmmooñ, Hamsatu jiitu, Abubakar dikkee gannaaw, ku nekk nga yor jaasi. Waaw, ak ñi ne ci mbooloo mi de, waaw, ñu ngi naan laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah, laa ilaaha illallah Muhammadu rasulullah. Ñu jëm ci Kaaba ga. Waaw, biñ yéeféer yi déggee sikar si, waaw, dañu tiit ba daanu. Waaw, ñu naan lii lan la? Ñu ne Omar ibn Xattaab moo dugg ci diine ji de. Waaw, ñu dem, Bilal daal di noddu de, yonentu jiite leen de. Waaw, bi nga xamee ne loolu xew na nag, sallallahu alayhi wa sallam, yonentu nag commencé di woote, waa Màkka di ko lor, loo xalaat ci loraange rek ñu koy teg yonentu bi. Waaw, dem na ba mujj gi sax ñu ne waaw, nañ dogoo ak moom, waaw, ak moom ñi ko gëm, buñ leen jaay, buñ jënd ci ñoom, buñ leen may jabar, buñ ñaani ci ñoom jabar, buñ leen xabal baag, bu ñëwee di jënd si ñun buñ jaay. Waaw, loolu nekk nañ ci 2 at ba nga xam ne, waaw, jullit yi dañoo xiif ba nga xam ne, waaw, deri Tabaski moom lañ jël di ko wisam di ko togg ngir xiif de. Waaw, ay xéeféer yoo xam ne nag Yàlla may na leen tawfiq, ñoom ñoo ne daal nañ waxtaan, ñun daal suñ mbokki Banu Haasim yii li leen Abu Jahl def métti na, nañ dem ci moom. Ñu ñëw ne ko Abu Jahl, suñ mbokki Banu Haasim yi leen def du dëgg. Waaw, kenn ku nekk am na droit gëm lu ko neex. Ñun ñu ngi nii gëm jibta taaxur laa taaxur manaata sa yaxuusa yaxuuqa nasara. Waaw, Alquran moom lay wax naan afaraytum Laata wal Uzza wa manaata saalisata uxra alakum sakru wa lahul unsa. Waaw, muy seen yàlla yu bon yooyu nga xam ne tekkiwu dara, moom lañ gëm. Waaw, kon nag Muhammad war nañ ko wucci moom it mu gëm lu ko neex de. Abu Jahl ne waaw, haasa makrun bi lay, waaw, lii de pexem guddi la de. Benn bis ñu dajee, ñoom mu neen di waxtaane daal, waaw, Xotbatu Yow kaay demal ñu ci yonent bi, boo demee nga waxtaanal ñu ak moom. Lim nekk mu jëm cee génn de, ndax daal dëgg-dëgg lim andi fii la jël na Makka, waaw, dofloo na nit ñi, waaw, jaxase nit ñi de. Waaw, Xutbatu daal di ñëw ci moom. Bi mu ñëwee ne ko: yaa gën sa baay Abdoulaye? Yonentu noppi. Mu ne ko: yaa gën sa maam Abdul Mutalib? Yonentu noppi. Mu ne ko: waxal, su fekkee yaa gën sa maam Abdul Mutalib nga wax, bu fekkee moom moo la gën, li ngay wax nii daawul ko wax de. Su fekkee yaa gën sa baay Abdoulaye, waaw, waxal. Yonentu noppi. Mu ne ko: bu fekkee sa baay Abdoulaye moo la gën, li ngay wax nii daawul ko wax de. Yonentu, waaw, dofloo nga suñ xel yi, dofloo suñ xeli doom yi, jaxase nga dëkk bi, kenn mënatu a déggoo, ñi ñaa ngi romante, ana lii lu ko waral? Yonentu déglu ko ba mu wax ba pare, yonentu jàng saaru tafsil ba àgg ca fa in aaradu fa qul ansartukum saa'iqatan misla saa'iqati aadin wa samuuda. Waaw, Xutbatu di karkari di lox ba daanu ci suuf, dëpp loxoom ci gémmiñam ne ko: yonentu, lentelu naa la bokk giñ bokk, bul waxati de. Daal di ñib si, gaañ a toog di ko xaar, mu teggi jaari néeg, jaari ji këram, dugg néegam tëju ñaari fan. Gaa yi gisuñ ko, ñu ne waaw, Xutbatu mbaaru dafa jeng, nañ dem ca moom. Bu ñëwee, waaw, ñu daal di Abu Jahl ne leen: bàyyi leen ma, ma dem man kenn. Waaw, yéen bu ngeen demee du leen faale de. Bi mu ñëwee ne ko: Xutbatu, mu ne ko waaw. Mu ne ko: gaa ñi de maa ngi leen bàyyi, ñu lay dajaleel sarax, dégg nañ ñu ne da ngaa dem ànd ak Muhammad di yalwaani ji. Mu ne ko: yaa bon loo dikkee, xam nga ne Màkk gii ku ma ëpp alal nekku fi. Waaw, xam nga ne dikkee nga lu bon ci man de. Mu ne ko: ah, da ngaa jéng. Mu ne ko: déedéet, jéngu ma de. Waaw, mu ne ko: aw waykat rek mën na laa njabar, mën na laa wax lu la tax a gëm. Mu ne ko: da ngeen ne Muhammad fay way, xam nga ne Muhammad du waykat de, man xam naa bawru yëpp, xam naa bawru rajas, xam naa bawru xasaj. Waaw, te dëgg li muy wax du way de. Waaw, ngeen ne dafay njabar, mos ngeen koo gis muy fas mbaa muy mocci? Xam ngeen ne Muhammad du njabar de, waxu leen dëgg de, Alquran ko dëggal. Maa huwa bi qawli saayir, waxam ji du waxi waykat de, wala bi qawli kaahin, te it moom du buxaaba de. Waaw, te waxam ji du waxi buxaaba de. Tanziilu min rabbil alamin, wax ji mu ngi bàyyi koo ci borom mbindeef yi de. Xutbatu daal di mer nag, ne ko: li ma lay xamal mooy kii li ma dégg muy wax, wax ji, waaw, garab la goo xam ne, waaw, kaw gi am na taar, suuf yi, suuf gi xam na ay reen te xam na dat. Kaw wax ji ma dégg dafay féete kaw ba faw, waaye dara du ko féete kaw de. Waaye terewut moom taxul koo tuub de, topp bakkanam rek ak bëgg ak càng. Waaw, moo tax tuubu de. Moo tax Alquran mi nga xam ne Yàlla wàcce na ko yonent bi, moo ko wax ne ko waaw, Alquran la joo xam ne, waaw, moom moo koy aar de. Benn bis gaa yi ñëwal ko ne ko: soo bëggee ñu gëm, waaw, weer wi danga koy xar de. Mu ne leen: ndax loolu su ma ko defee da ngeen gëm? Ñu ne waaw. Mu ne: su ma ko defee da ngeen gëm? Ñu ne waaw. Mu ne: Abubakar seedeel. Ñu ne waaw. Mu daal di ne weer wi xaral, weer wi na taj xar ci digg bi ba daanu, waaw, séq jabalu Abi Qubaysi, lii daanu wàll gii, lii daanu wàll gii, ba ña jéggi woon ca Saam sax gis nañu ne weer wi daanu na, waaye weer wi xar na daanu Màkka de, ñëpp di ko waxtaanee. Waaw, moom la Alquran di wax naan: iqtarabati saatu wa ansaqal qamar wa in yaraw ayatan yuridu yaqulu sihrun mustamir fa kasabu wa tabaw ahwaahum wa kullu amrin mustaqir. Waaw, mu ne bés penc jege si na de, keroog ba weer wi xottee koo daanu. Waaw, keroog ba bés penc jege si de, ñoom yéeféer yi nag bañ gisee, waaw, kawteef ga, au lieu que ñu xam ne waaw lii day, waaw, kawteef yi suñu borom la, waaye dañ ko weddi de, dañ ne njabar gu rëy gii de moom musu fee am ci kaw suuf, loolu lañ wax de. Waaw, topp seen bakkan, weddi yonent bi. Waaw, moo tax benn bés ñu ñëwalaat ko ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo bëggee ñu gëm la, mbëtt mi da nga koy wax loo, boo ko wax loo ñu gëm la de. Yonent daal di ne: waaw, yaa dabbu man ana, mbëtt mi, yow man maay kan? Mu ne ko: anta rasulullah, yow yaa yonent Yàlla bi. Waaye taxul ñu gëm de. Waaw, mu jigi nag ñu daal di dajee nag ci seen daaru naan booba, ne nañ ko fexeel yonent bi daal. Waaw, fexeel ko rek moo ci de, jéem koo rey. Waaw, magam la ca daal di ñëw muy Iblis. Bi mu ñëwee toog, ñu ne ko: góor gi, jugal, ñun dañuy waxtaan. Mu ne leen: sama noon bi rek ngeen di fexeel, Muhammad ibn Abdullahi mooy sama noon comme ni mu nekkee seen noon. Bàyyi leen ma ma toog, bu ngeen fexee bu jubut ma ne leen jubut. Waaw, ñu ne ko kon jege si. Mu jege si daal di toog. Benn waaye ne: waaw, nañ jël gëléem takk si tànkam ndeyjoor bi, jël geneen gëléem takk ko ci tànkam càmmooy bi, dàq gëléem gi mu aw nii, ñu dàq gëléem gi mu aw nii, mu xar dee. Waaw, mu ne ko: yow de sa xel, sa xalaat bi sàmmi gàtt sax yow ko sakkaat doon kilifa guy xalaat de. Muhammad ni mu bëree bokk, bu ngeen ko defee loolu, xam nga ne ay bokkam dañ leen di rey de. Xam ku ne kon nañ boole ay loxoom takk ko, xew ko ci gëléem, dàq gëléem gi mu dugg ci àll bi, mar dana ko rey mbaa xiif mu dee. Mu ne ko képp ku ko def maa yërëm sa xeet, Banu Haasim dana la jeexale. Ñu ne ko: yow nag góor gi sonal nga ñu, lu ñu wax nga ne du nii. Mu ne: xalaat leen rek, bu jubee danaa wax.
Xam ku ne nañ dajale waxambaane yi nekk ci biir dëkk bi, giir gu nekk ñu dem tànn fa benn waxambaane bañ nekk 70 nit. Waaw, moom dafay julli ci fajar, ñu dem sa Kaaba ga xaar ko foofu. Bu ñëwee ñoom ñëpp ñu songandoo ko, rey ko, def mu nekk cong ak benn waay. Su ko defee deretam dafay tasaaroo ci giir yi, giir yëpp. Waa Banu Haasim duñ mën a xeex ak giir yi. Li ñuy def mooy laaj diya. Buñ laajee diya, ñu jël suñu xalal yëpp jox leen ko te mucc ci ayu Muhammad. Mu ne ko yow yaa mat kilifa, pexe maa ngi noonu. Yonentu toog, Jibril ñëwal ko, waaw, ne ko: wa iz yamkuru bika lasina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaahu wallaahu xayrul maakiriin. Waaw, ne ko sa borom nee na gaa yaa ngi lay fexeel de, ci fexe moo xam ne dañ laa bëgg a rendi, mbaa ñu song la rey la ci rey gu dul rendi. Ña ngay fexe, Yàlla ngay fexe, waaye Yàlla mooy ki nga xam ne moo gën ci pexekat yi de. Sa borom nee na tey bul fanaan Màkka de, na nga génn. Waaw, fekk nag Aboubacar, yonentu waxoon na ko ne ko ndigal laay xaar rek, waaye man danaa génn Màkka. Aboubacar daal di yar ñaari gëléem, waaw, di xaar pour bu ko yonentu waxee ñu ànd mën a dem. Waaw, mu ñëw ne ko: Aboubacar, jot naa ndigal, sama borom nee na bu ma fanaan Màkka tey, waa Màkka ñu ngi may fexeel pour bëgg maa rey. Mu ne ko man yaroon naa ñaari gëléem, kon dama lay jox genn gi. Mu ne ko ab yonentu du gàddaay lu ci alalam, jaay ma genn gëléem gi. Mu jaay ko ko, muy xal baawu moo doon gëléem googu de. Waaw, yonentu ñëw ci Aliyun ne ko: Aliyun, sama borom daf maa digal pour ma gàddaay. Waaw, te xalali waa Màkka yëpp maa ko amee. Li ñuy bon bon bon, ñoom yéeféer yi moom la ñu wóolu de, bu ñuy dénk moom la ñuy dénk. Bañ nañ ko ba sax ñoo ko tuddee Muhammadul Amin, Muhammad mi nga xam ne mooy Muhammad mi ñu wóolu mi. Lu ko waral mooy biñ beesalee Kaaba gi, waaw, ñu war a teg Xajaratul Aswad, ñu di ko xëccoo, ku nekk naan maa koy teg, maa koy teg, ba ñu rocci jaasi nar caa xeex. Waaw, benn waaye ne léegi nañ def leen, nañ bàyyi Xajaratul Aswad fi mu nekk, bu subaa buñ fi dajee bunt bi nga xam ne mooy Baabu Salaam, képp kuñ seen mu njëkk faa ñëw, kooku su boobaa moom la Yàlla tànn, moo ñu tegal xeer wi. Ñu ne waaw. Sa ëllëg sa ñu dajee, biñ taxawee rek ñu seen yonentu fël ci Baabu Salaam di ñëw, ñu ne mu ngoog, Muhammad a ngay ñëw, moom la Yàlla tànn, bu ñëwee moo ñu tegal xeer wi. Bi mu ñëwee yonentu ne leen: waaw, man ngeen tànn, waaye man danaa def loo xam ne dana leen gërëm loo yéen ñëpp. Yonentu lal ak malaan, ne leen jël leen xeer wi ngeen teg ko ci malaan mi, ñu teg ko ci. Mu ne ñeenti giir ngeen, ñu ne waaw. Mu ne giir gu nekk na tànn kilifaam, mu téye ci lafu malaan mi, muy ñeenti laf yi. Waaw, ñeenti giir yëpp ku nekk téye, ñu daal di ko yóbbu ba ca place ba ne fii lañ bëgg mu teg, yonentu tegal leen ko fa. Moo tax ñu tuddee ko Muhammadul Amin, Muhammad mi wóolu mi. Waaw, ci lañ commencé nag lépp ndénkaane lu ñu am, ñu di ko ko dénk. Yonentu nag moo tax mu ñëw ci Aliyun ne ko Yàlla digal na ma ma gàddaay, te waa Makka man lañ wóolu, man lañ doon dénk, ma bëggoon nga fanaan ci sama néeg. Waaw, boo xëyee joxeel ma ndénkaane yi, buñ la rayee gàddu naa la aljana. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu ne ko waaw. Aliyu ne ko yonentu, loolu kay mën naa ko jagoo. Daal di tëdd ci néeg bi nag, sangoo mbàjj mi. Waaw, bi nga xamee ne loolu xew na, yonentu nag bi mu njëkkee ba fajar, mu jóg di julli ji fajar. Waaw, fekk Yàlla fa ne ko balaa ngay génn na nga dem ci Kaaba gi julli ñaar rakka de. Waaw, bi mu jógee Jibril ñëwal ko ne ko sa borom nee na na nga jàng Yaasin baa nga ci siroona. Waaw, nga tafli ko ci suuf, boo demee suy leen ko duñu xew nga. Waaw, nga julli génn doog a dem de. Waaw, yonentu jàng Yaasin: wal quraanil hakim, innaka la minal mursalina ala siratil mustaqim, tanzilu asurayin litunsira qawman ma unsira abaahum fahum gaafiluun, laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yuminuun, inna ja'alna fi a'naaqihim aghlaalan fahiya ilal azqaanihim fahum muqmahuun, wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun. Waaw, tafli ko ci suuf, suy leen ko, ñoom ñëpp ñu nelaw. Yonentu jaar ci seen dënn yi, dem julli ji fajar, dëpp jaaraat ci seen kaw, wàkk seen bopp yi sotti ci suuf. Waaw, wan leen gannaaw dem. Ñuy nelaw di nelaw ba naaj wi tàng ba waxtu sawaal, ci lañ doogoon tiit xeewu de. Biñ xeewoo, waaw, ku nekk xool sa morom ne waaw, ñun moom biddanti nañ di. Ñu ne waaw, biddanti nañ. Fekk Iblis moo waxoon ne moo leen di xee. Ñu ne ko Iblis, yow yaa wax ne bala Yàlla bindee ba léegi mosoo nelaw, yow ndeke nelaw rek ngay def naan bala Yàlla bindee ba léegi mosoo nelaw. Mu ne wallaay, ba ma Yàlla bindee ba léegi mosuma nelaw, tey laa mosoo nelaw, xaw ma woon ne nelaw nii la mel de. Waa ji daal daf ñoo njabar rek. Waaw, Abu Jahl ne ba tey am na solution de. Ñu ne lu ñuy def? Ñu ne waaw, na ngeen ko dem dabi ji, ku dab Muhammad muy dund wala muy dee nga andil ma ko 100 gileem, 100 tooli tàndarma, 100 jaam yu góor, 100 jaam yu jigéen, 100 xar, 100 bëy, 100 nangam, lu ne mu lim. Waaw, fekk yonentu dem na ca xaaru Hira, waaw, dugg ca xuntuma, làqutu foofu. Waaw, mook Aboubacar Sadiq de. Waaw, gaa ñi di ko wër, gaa ñi di ko wër nag. Bi ñëwee ba ci xunt mi, waaw, ñu ne ah, am na dàll wuñ gis de. Ñu ne waaw, nañ topp dàll yi. Ñu ñëw ba ci xunt mi, waaw, dàll yi réer leen de. Ñu ne dàll wii ñu gis ak dàll wa nekk ca maqaama Ibrahima, wala yi wuute wuñ de. Yonentu dafa niru woon maam Ibrahima ba nga xam ne tànkam ak tànkam maam Ibrahima Kenn musu koo mën a xàmmee de. Waaw, yonentu Yàlla defal na ko karaama, mooy tànkam bi bu ko dëggee ci beeñ, waaw, tànk bi du marqué de, waaye bu jaaree ci doj, tànk bi dafay marqué de. Moo tax Busayri sax ba muy tawasalu ci bëgg a, waaw, gis yonentu bi, mag naan: aw bi masi turabin min qadami laanat inda masi saxraahu salmaahu. Aw bi masi turabin, wala ma foon suuf, min qadami, ci ndëggoom ya, laanat, ba nga xam ne nooy na, inda masi, ci doxam, saxraahu, ci doj ya, salmaahu, bay aji keke de. Waaw, yonent bi nga xam ne doj yi dañoo yar woon ci moom ba nga xam ne bu dëggee tànkam ci doj, tànk bi dafay marqué, waaye bu jaaree ci beñ, tànk bi du marqué de. Lu tax bu jaaree ci beñ, tànk bi du marqué nag? Beñ bi dafay wax ne yonent bi jaar ci man, may suraxal tànkam bi, loolu ñàkk teggin la ci man. Moo tax bu jaaree ci beñ, beñ bi dafay dëgër ba mel ni doj. Doj yi nag dafay wax ne yonent bi jaar ci man, may dëgër di ko gaañ, loolu ñàkk teggin la ci man. Moo tax bu jaaree ci doj, tànk bi dafay, waaw, bu jaaree ci doj, waaw, doj bi dafay nooy de, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tax gaa ñi ba ñëwee ci xuntuma, ñu gis tànk bi de. Waaw, Abubakar a ngi tiit ndax mu ngi jàkkaarloo gaa yi, foog ne gaa yi gis nañ ko. Waaw, fekk gaa ñi gisuñ ko de. Abubakar a ngi tiit bay karkari di lox. Yonent ne ko: Abubakar, dalal. Waaw, Yàlla danañu musal ci ñii de. Xoola sa gannaaw. Mu xool, gis géej goo xam ne géej gu mag la. Mu ne ko: gis nga, bu ñu gaa ñi naroon a rey, Yàlla ci géej gële la ñuy jaarale ñu Yàlla mucc, waaye ñoom mënuñoo rey de. Waaw, moo tax Abubakar, waaw, keroog yonent moo ko dalal de. Moo tax njàqareem ja dañ de. Moom la Alxuraan di wax naan: saani isnayni is huma fil xaari is yaqulu li saahibihi laa tahzan inna Allaaha ma'anaa. Waaw, Abubakar mi nga xam ne moog yonent bi ñaar lañ, Yàlla leen ñetteel. Waaw, ci xuntuma de, is yaqulu li saahibihi, kan la? Abubakar. Ba mu waxee yonent ba ko is, ba nga xamee ne yonent wax na ko ne ko: laa tahzan, bul jàq, inna Allaaha ma'anaa, Yàlla ngi ànd ak ñun de. Waaw, ñu nëbbu ci xuntuma nag, am fa ñetti fan ba xam ne gaa ñi hutatuñ leen nag, ñu doog a génn. Waaw, biñ génnee war gëléem yi nag, ku ñuy wax Abdullah ibnu Urayqit Aduli moo leen di woon yoonu Madina. Waaw, fekk na booba yonent mos naa dem Madina, waaye ci ak ndawam la fa demoon, àndoon ak yaayam de. Waaw, bi muy demaan nag xamul yoon wi. Waaw, te Abubakar moom it, waaw, xamul yoon wi. Ñu ànd ak Abdullah ibnu Urayqit Aduli, moo leen doon wan yoon wi de. Waaw, ñu daal di départ nag. Biñ départ ba sori, waaw, benn yéeféer bu ñuy wax Suraqatu ibnu Malik al-Mudriki, waaw, moo war fasam seen leen. Bi mu seenee nag, mu rëppatal fas yi ba ñëw ne: "Hee, kii du Muhammad? Kan mooy dox sama diggante yow ba du ma la rey?" Xàcc jaasi ji ne ba mu ne ma ngi koy dóor rek, yonentu ne: "Suuf, jàppal ma Suraqatu." Tànk yi fas wi sorox ci suuf. Waaw, Suraqatu ne ko: "Yonentu, wallu ma ak bokk." Mu ne ko: "Su ma la bàyyee danga ma ba." Mu ne ko: "Waaw." Mu bàyyi ko mu dem ba mu yàgg, mu dëppaat ñëw bëgg koo songu, tànk yi fas wi soroxaat ba biir fas wi di laal suuf. Mu ne ko: "Yonentu, dimbali ma." Mu ne ko: "Su ma la bàyyee danga ma ba." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Suraqatu, boo ñëwaatee yoonu ñetteel, lu ma la gaaw a gaaw a rëmu, da nga daanu ci suuf. Waaw, da tabbi jaanama, Yàlla lakk la de. Suraqatu, loo xam ci ëllëg sama taalibe yi, sama saaba yi, bu ñu ubbee Faris ba jël nga bal Kisra anu Sirara, dëpp la ko ci sa bopp bi, nga nekk buuru jullit yi, bu keroog yow looy wax?" Mu ne ko: "Yonentu, loolu dana am." Mu ne ko: "Dana am de, Suraqatu, yow da nga nekk jullit te da nga nekk sax buuru jullit, jiite jullit ñi de." Waaw, Suraqatu jël jaaroom bi jox ko yonent bi, ne ko: "Li ko dalee fii ba Madina, gétte goo romb maa ko moom. Seetal loola neex ci gétte gi nga jël, may naa la ko de." Yonent ne ko: "Waxal ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna rasuulullaah." Mu ne ko: "Loolu moom mënu ko ma ko wax." Mu ne ko: "Ma soxla ci saalal, ndax xaaral yéefar la taw ma ci soxla." Waaw, loolu ko wuccee dem de. Yonent bi dem nag ba àgg ci berge ne ku ñuy wax Umu Maabad, ñu daal di fay wàcc. Waaw, bi ñu wàccee, fekk jëkkëram moom dem na wuti, dem na rëbbi ji. Mu ñëw ci Umu Maabad ne ko: "Waaw, man de dañoo xaw a mar, ma gis sa gàtt bi te dama bëggoon nga may ma ndigal ñu ratt ko naan ci meew mi." Umu Maabad ne ko: "Gàtt bi de dafa lompoñ, waaw, dafa feebar ba munta wëtti." Waaw, yonent ne ko: "Ba ma mayee ndigal rek, danaa ci mën a barkeelu." Mu ne ko: "Waaw, may naa la ndigal." Yonentu laal ko, gàtt ba suur ba mel ni dara mënu koo jot. Waaw, yonentu ratt jox Abubakar mu naan, mu ratt jox Abdullah ibnu Urayq Dooli, ratt waa jox waa kër ga yëpp ñu naan. Mu doog a ratt naan ne: "Saaqil qawmi aaxiruhum surba", kuy naanal aw nit yow yaay mujj naan de. Waaw, daal di continuer nag. Waaw, fekk na booba waa Madina njëkkoon nañoo ñëw Makka jaayante ak moom, ne ko: "Buñ la génnee, ñëwal ci ñun, buñ la génnee, ñëwal ci ñun." Mu ne leen: "Waaw, baax na." Moo tax bañ ko génnee, Yàlla digal ko mu dem Madina de. Waaw, bi waa Lansaar yégee ne yonentu mu ngi ñëw, waaw, ñu daal di nag sol seeni lam, seeni tengaay la ak seeni lambaay, waaw, jël seeni jaase xare nag, dem di teeri ji yonent bi. Waaw, buñ taxawee séentoo ba jant soo gisuñ ko, ñu dem ñibbi. Ba ca yoonu ñetteeloo ci la benn yahud yéeg ci tàndarmaam di sàkk seen leen, mu ne: "Yéen waa Bani Qaylata, ñëw leen, xewal gi ngeen doon sàkk ñëw na." Muhammad nga ne, waaw, di ñëw de. Waaw, mu daal di ñëw nag. Bi Ñëwee gaañi nag daal di koy wër nag di ko bégal, ña ngay way: taala al badru alayna min saniyatil wadaayi, wajaba sukru alayna ma daa lillahi daayi, ayyuhal mabuusu fiina jiita bil amril mutaayi, jiita saaraftal madina, marhaban yaa xayra daayi. Waaw, ñu ngi koy wayal di saraxole de. Waaw, yonentu ñëw ci masjidul Quba ca Bani Oof, daal di fay wàcc nag. Bi mu wàccee, waaw, fa la nekk ba àjjuma fekk ko fa, mu daal di leen jiite juma. Waaw, Yàlla xamal ko ne ko barab ba àgg goo fa de. Mu ne waaw, fi ñu ma waxoon du fii de. Daal di waraat gëlëm gi ne bàyyi leen xalbaawu, moom ci ndigal rek lay dox. Waaw, gëlëm gi di dem. Ba mu demee nag ba àgg ca barab ba, daal di sukk. Bi mu sukkee, dee leen tëdd ba mu yàgg mu jugaat, doxaat ba mu yàgg mu sukkaat, daal di teg baat bi, daal di muur. Yonentu ne xaaw nal man sil inshallah. Waaw, fii mooy wàccuwaay bi inshallah. Waaw, daal di fay wàccee. Bi mu wàccee, benn waay bu ñu wax Abu Ayyuba al Ansari moo jël bagage mi ne xam naa ne man dey, waaw, xaw ma barke mën a dalal yonent bi, ndax xam na ñu ma ëpp dara ji ci dëkk bi. Waaw, xam naa ñoo koy nangu ci man, waaye xaaral ma jël bagage mi yóbbu ko sama kër. Su demee ba rëy rëy loo ci dal, waaw, ma andil ko ko de. Waaw, bi coow li dalee, yonent ne waaw, an sama bagage? Ñu ne ko Abu Ayyuba al Ansari, waaw, moo ko jël yóbbu ko këram. Yonent ne kon foofu la ñuy dalee almaru maa rëli. Waaw, nit ku nekk mook ay bagage am ñooy ànd de. Waaw, fara dal de. Madina nag yonentu 10 at rek la fa des, sampu lislaam mu tasaaroo. Waaw, ba ci la génnee àdduna nag. Ci diiru 10 at bi ci la tasaare lislaam mu àgg foo xam ne, waaw, yonentu xam na ci mbooloo loo xam ne yonentu yi ko jiitu yëpp, waaw, seen xasaka àggul foofu rek. Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
Alhamdulillah.